Góor gi Atumaan Caw ak doomam Xaar Yàlla mi nga xam ne màgg na ba toll ci 3 at yu tegal. Moom Xaar Yàlla di xale bu ndaw, di foo ak di wër ci kër gi ni ki ko ay moroomam di defee. Góor gaa nga toog ca buntu néeg ba tey wax naan: "Cëy sama doom Xaar Yàlla, lii day mbégte mu xol la gu sax gu sax ci ay bët, nga di ko xool muy yokku te du wàññeeku mukk, ndax doom dafa neex ci xol. At yi ma am day, ku ne ma woon dinaa am doom ma weddi ko. Yàlla daal mooy buur. Ndekete àdduna lu mu métti métti, toogal Xaar Yàlla te def li nga war def, day yàgg waaye Yàlla dina ñëw. Turu yi ma woowee sama doom mu tuddee ko ko te sama baay tuddoon noonu, turu wu baax la, wu jekk la, ndax daal ca dëgg-dëgg boo xaaree Yàlla fa nga ko war a xaaree, lu mu yàgg-yàgg Yàlla dina ñëw. Dañu naan day yónnee, waaye Yàlla du yónni kenn, muy ñëwal boppam. Yàlla daal ku baax la. Xoole sama doom bii, xale bi boo ko xoolee rek ndeyam ngay gis. Ndeysaan, cey Ndey Aana, Ndey Aana seen jigéen ju baax, jigéen ju gore, ju ma noppaloon, ju ma tegul woon benn coono, ju ma teg noflaay gu baree bare bare. Su may xool sama doom bii nga xam ne mooy Xaar Yàlla, dama koy xool niki ni ma doon xoolee yaayam. Yaay ju baax lu am solo la. Xale bii yaay ju baax la ko Yàlla may. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, yow sama doom. Kàddu yi la góor gi Atumaan daan wax bu wéeteeg bu wéetalikoo, waaye nag bëggul bàyyi xale bii di Xaar Yàlla muy wéet moom kenn, ba tax ne da koy tëj ci néeg bi, du génn. Xale bi su xëyee ba war a génn foo wala mu war a def li ay moroomam di def, góor gi day toog ci wetam di ko bàyyi xel, ndax daf ko bëgg ba gëmeewu ko, ci bakkanam la ko teg. Loola nag ñu bari ci dëkkandoo yi ak nit yi doon nañ ko seetlu, rawatina soxnaam ba di Fatou Minaar. Fatou Minaar jamono boobu jaaxle na lool, ma nga ca àll ba moog muusam ma.
Waaw muus, yow Atumaan nii lañ koy bàyyee? Atumaan nii lañ koy bàyyee? Ah, man de damaa jaaxle man, ndax damaa xam ne yow pexe bu ne def naa ko ngir mën a jot ci Xaar Yàlla, mu lànk. Su ma duggee ci néeg bi sax daf may génne. Moom daal Xaar Yàlla da koy tëj, du génn, du dem fenn. Waxuma la sax, waaye man barki dem waxtaan naa ak moom ba convaincre ko. Maa ngi koy neexal lu ma mën, maa ngi koy def, waaye góor gi mën naa jubóog man, mën naa nekk ak man ci jàmm, waaye Xaar Yàlla ci bakkanam na ko def. Daf ko bëgg ba gëmeewu ko. Maa xàllaa musta am doom. Léegi nag man nan laay def ba Xaar Yàlla bi man koo faagaagal? Ndax fii mu ne nii faagaagal ko dong laa bëgg, rey ko, xale bi dee, ma deseeg baayam, ñépp nekk ci jàmm. Bu ko defee ba ma deseeg baayam ba mu yàgg, góor gi mag la, léegi tey mu faatu. Su góor gi deewee, su boobaa nag man ma mën a doon nguur gi, mën a yilif dëkk bi, mën a dekkilaat sax buuri maam ya la ñu daan woote, ma mën a dekkilaat loolu. Bu ko defee nag yow muus nga nekk sama wet, man ak yow ñu nekk ci dëkk bi di bum di bumi. Waaye loolu moom ak xale bi loolu du mën a nekk, ndax xale bi li ma gis ci moom dalu sama xel.
Waaw Fatou Minaar, yow itam day jaaxal nga ma. Wax naa la ko yoon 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 yoon, nee naa la xale bi ngir nga faagaagal ko faw nga am accès joti ci moom. La cay jiitu nag mooy fexe ndax góor gi ba góor gi am kóolute ci yow nga mën a joti ci xale bi. Yow daal dafa mel ni li ngay wax ñoru la, ndax góor gi waru laa mën a jaaxal. 20 at yu tegal ngay sëy ak moom, war nga xam bëgg-bëggam ak li muy bañ, war nga mën a jaar ci ay faiblesse am ba am li nga bëgg ci moom.
Wallaay muus, dangaa comprendreul. Góor gi amut lu mu ko neexaleewul. Jamono yi fa togg gën a neexee, ñam yi mu gën a bëgg dama koy togg di ko jox. Damay toog di waxtaan ak moom, di ko bégal ak di ko woyal ay woyu yàgg. May naa ko jàmm lool, sonalu ma ko ci dara.
Waaye moom ci boppam Atumaan moo bëgg xale bi ba amul ci moom sago, wóoluwu ci kenn, wóoluwu ci sax boppam. Xale bi ba nii awma accès ci moom, te loolu mooy li ko waral.
Noona muus mi daal di wax Fatou Minaar ne ko li nga bëgg ci xale bi mënoo ko am tànk waxtaanu góor gi ba góor gi am ak kóolute gu mat sëkk ci yow, mën laa may bunt ci xale bi, te loolu ngir mu nekk faw nga jege ko lool. Waaye Fatou Minaar laaj na ko ne ko léegi su ma defee pexe yooyu yépp ba góor gi may ma bunt ci xale bi, ana yan pexe laay def ngir faat ko te sama loxo du ci taq? Ndax xale bi du moom kenn, ni ko góor gi bëggee noonu la ko néegu ndeyam bëggee. Néegu ndeyam ñu am doole lañ ci dëkk bi, ndax ay mbokki góor gi Atumaan lañu, te ku ne xam na ne góor gi Atumaan wàllu baayam ñoo yilifoon dëkk bi, ñu am doole lañ ci dëkk bi, te xam nga ne ñooñu seenub xëj seenub xëy xajul ci man. Kon xale bi bis bu ma ko faatee wala ma faagaagal ko danaa weeru, ndax góor gi xam nga jikkoom. Dèjà ëmb bi yaayam ëmboon, bi Aana ëmboon rek, bi mu amee jafe-jafe doon na ma ko jiiñ. Aana ci boppam kay moo baax ak mbaaxam rek ndeysaan, wax ko ne ko man duma ci dara, te Aana xam na ne man dara laa ci, ndax maa ko joxoon soow ma mu naan. Man sax nag doom Aana mbiram daf maa jaaxal. Aana moom ni meloon baax la wala ñàkk fulla la? Loolu muus ma ne ko moo ne ak mbaax la nag, ndax ki ñàkk fulla boo ko loree mu xam ne bakkanam ma ngay bëgg a dem dana fipp. Bakkan kenn ñàkkalewu ko fulla. Dee bu taxawee, dee bu taxawee ñëpp ñëpp dañuy daw. Waaye li tax Aana nangu woon laa défendre, dafa xam ne moom jeexal na, dafa yëg ci xolam ne moom dundam jeex na, te yow yaa fi des. Xëy na mu bëggoon laa ji njëkk rek ngir bu fi jógee li nga ko doon def ci lu ñaaw yépp nga bàyyi ko toxool doomam. Xam na ne boobu trop tard na. Aana jukkoom bu rafet ak mbaaxam rek la wan, waaye wanu la ak ñàkk fulla. Noonu ki nga xam ne moom mooy Fatou Minaar ne ko ah, li nga wax day rusloo na ma, waaye nag mënumaa dellu ginnaaw ci sama bëgg-bëgg bi, ndax samay ragal duma nax mukk. Bis bu ma ragalee mbir, xamal ne mbir boobu nekkul lu gën ci man. Teyit nag ca dëgg-dëgg duma ko ñàkk jom, waaye nag Aana waru moo ne lebal mbaax, ndax su ma lebalee mbaax it duma ko fay. Muus ma ne ko ca dëgg-dëgg ku la gën a ñàkk jom Yàlla bind ko, ku la gën a bon itam Yàlla bind ko, waaye damaa xam ne man ak yow ñoo yem, ndax man xam nga ne duma muusu kese, rax naa ak ceytaane. Ceytaane googu nag moo waral man ak yow ñu mën a def, ndax dañoo bokk melokaan, niroo bokk lépp. Moo tax mënuma laa xas, ndax bu ma la xasee nga xas ma. Waaye Aana benn weewu baaraamam sax moo la gën, loolu moom am na. Noonu la ndaw sa ne ko li ngay wax yépp de la dama la koo laajut, dama bëgg pexe bu gën a jub te gën a gaaw ci naka laa mën a def ba am accès ci góor gi, góor gi mën a dellu ginnaaw bàyyee ma xale bi, ma mën a am accès ci moom, mën koo sàkkal pexe. Ak su ma demee ba góor gi nangu loolu, ana yan pexe laa mën a jëfandikoo ngir mën a jote ci xale bi, ngir mën koo fàtt duma ci feeñ. Noonu muus ma daal di koy tontu ne ko dégg naa bu baax li nga wax Fatou Minaar. Sama xelum seytaane bi ñaari xalaat dong la ma jox yu ma jàpp ne bu ñu ko jëfandikoo du rëcc mukk te amuñu lu ñu bëgg. Benn ba mooy dangay fexe nga dem waxtaan ak magu dëkk bi, Baay Ali. Baay Ali moom moo mag ci dëkk bi, ay atam bari na lool. Moom moo mag ki nga xam ne sax mooy Atumaan mi di kilifa dëkk bi. Baay Ali ñépp ko rus jox ko cër, ñépp ko bëgg fonk ko. Góor gi Atumaan, Baay Ali kese laa gis muy jëmm joo xam ne su ko waxee dara du ko bañ. Dangay dem nga waxtaan ak moom, nga jooytu ko jafe-jafe yi ngay dund sa kër, xamal ko ni ko góor gi kat dafa jeng ci doomam mu ndaw bi, daf koo bëgg ba gëmeewu ko, ba tax na wóoruwu ci kenn. Te itam nag am na loo ma waxoon barki démb ne ma loolu la la jeegi dëkk bi di wax, muy ay yëbbante yu war a dem ci sa jëkkër. Loolu Fatou Minaar ne ko dëgg la, fan yee laa dajanteeg Ami mu am lu ma wax, Ndey Awa itam am na lu ma wax, ba ci njéeme jéegi koñ bi yépp am na lu ñu ma wax, te mooy Ndaje mi nga xam ne mooy ngoonuk àllarba dañuy dajee ca pénc ma, te sama jëkkër daan jiite ndaje moomu, ñu fay sottante xalaat li jëmal këram kanam dëkk bi. Lu mat 4 weer jàpp 5 weer kenn gisul sama jëkkër, ndax xale bi nga xam ne moom mooy Xaar Yàlla. Ndax bu njëkk da daan tëj néeg bi sax dem bàyyi ko fi, waaye léegi wóolootu la dem di ko fi bàyyi. Dafa mel ni daal dafa am lu muy ragal. Loolu muus ma ne ko: waaw kay nag, loolu bunt la. Léegi da ngay dem nga waxtaan ak Baye Ali, nga joytu ko. Boo demee nga joytu ko, nga ne ko ñoo bokk jafe-jafe, ndax sama jëkkër lu mat 5 weer ñëwul ci seen ndaje mi ngoonuk àllarba gi, te dara waral ko lu doomam ju ndaw ji daf ko gënalanteeg man mi nga xam ne awma doom, ba tax na sama sëy naqari na lool. Beneen bi nga xamal ko ne ko moom mi nga xam ne moom mooy góor gi Atumaan dafa war a ñëw, te itam ngir mu ñëw faw moom Baye Ali mooy sol dàllam ñëw seet ci góor gi, waxtaan ak moom ci njëkk, ndax Baye Ali ñëpp ko rus, ñëpp ko jox cër. Baye Ali amaana bu waxtaanee góor gi Atumaan, Atumaan dina deltu ginnaaw, dina nangoo génn kër gi bàyyi fi Xaar Yàlla. Bis bu mu juumee ba def loolu nag, am nga benn pexe ngir yow. Su boobaa doo ci feeñ, doo ci takk. Fexe la wax ki nga xam ne mooy Xaar Yàlla ne ko demal ci àll ba, te sa toolu bisaabu baay ya nga dal di fay witti bisaab andil ma ko. Tool yooyu ay toolu baayam la. Toolu bisaabu baayam yi xam na ko, ndax daan na doxantu di fa ànd ak baayam. Léegi nag su ñëwee foofu, man dinaa jël sama gémmiñ gi, sama bëñ yi ma soppi ko bëñi jaan. Maanaam sama jëmm ji dana nekk jëmmi muus, waaye dinaa am dangaruk jaan, jaanu ñàngoor gu tàng jir. Bu ko defee dinaa ko matt ca tànk ndeyjoor ba. Su ma ko mattee, bu ko defee ci àll bi lay daldi faatoo. Su faatoo nag, paa bi bu ñëwee dina xam ne yow sa yoon newu ci, xale bi moo génnoon demoon ci tooli baayam bi, jaan màtt ko, loolu la ñuy wax. Su boobaa yow sa yoon du ci nekk, doo ci takk, doo ci laale. Ba mu waxee loolu nag, Fatou Mina dal di kontaan, ne ko yow day te dëgg-dëgg xalaat bu jub bu rafet nga wax, ndax lii nga wax nii dinañu am lu ñu bëgg te duñ ci feeñ. Kon li nga wax dinaa ko def ni nga ko waxee. Fatou Mina daal di ne coow dem seeti góor ga ba di Baye Ali. Demee mu daal di nuyu góor gi, góor gi daal di koy fay. Moom soxna Sadi Fatou Minar daal di ne ko: Baye Ali, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax nag ci waxtu wi ma fi ñëw, ndax bëgguma laa déranger ci dara, ndax kilifa nga. Waaye Baye Ali day ca dëgg-dëgg seetaan nga lool, ndax yaa mag ci dëkk bi ba noppi ñëpp jox la cër, ngay kilifa ci dëkk bi. Lan moo tax nga toog di seetaan sama borom kër bii nga xam ne mooy Atumaan, mu nekk ci lu ko neex, di def lu ko neex, nga ne cell? Ndax Atumaan gis naa ne lu mat 5 weer wala jege na ko ñëwul ci seen jotaayu àllarba bi ngeen def par ngoon, te jotaay bi daf ko war a teewee ndax mooy kilifa dëkk bi. Beneen bi mooy Atumaan doomam ju ndaw ji nga xam ne mooy Xaar Yàlla dafa jeng ci moom lool, ba tax na man mii di soxnaam sax talatuma, lijjanteetuma ndax doomam jooju. Te loolu yëpp benn du ci dëgg, benn du ci yoon. Te loolu yéen a ngi koy xam ba noppi toog di ko ci seetaan. Ca dëgg-dëgg loolu jaaxal na ma lool. Ma jàpp ne nit soo ko bëggee ngeen ànd, dangeen war a waxante dëgg, te jaadu na nga wax ko dëgg, xamal ko ni mu war a doxalee. Noonu Baye Ali ne ko: dégg naa la, dégg naa li nga wax. Léegi naka laa mën a def ba ñëw ci góor gi wax ak moom, te mooy sama kilifa? Ndax Atumaan ca dëgg-dëgg lu ma ko mag mag mooy sama kilifa, ndax mooy kilifa dëkk bi. Waaye bëgguma wax ak moom yenn yi nga xam ne day niru ñàkk teggin sama diggante ak moom. Du lu may waxatee ngi nii. Lan mooy ñàkk teggin? Lii ngay wax nii moom la say moroom yu bari wax. Moo tax ngeen bàyyi Atumaan muy def lu ko neex. Man mii di soxnaam bari na lu bari loo xam ne waxuma ko te dëgg la.
Bëri na lu bari loo xam ne waxuma la ko te dëgg la, moom moo koy def. Ci lan? Ci jeng gu mu jeng, ndax yéen a ko doxale woon Aana ba may ko ko mu takk ko, te bu mu takkee Aana dafa jeng, te yéen ci doon teg seen bët, te teewul maa ngi ko doon muñ. Waaye fi mu ne góor gi moo war a yor dëkk bi, war koo gérer. Kon am na yoo xam ne du waree fam, ndax moom ci boppam ma nga téye doom ju ndaw ja nga xam ne mooy Xaar Yàlla di doomu Aana, teg ko ci bakkanam, fu mu jëm ànd ak moom, dematul fenn, ndax bu xëyee ma nga toog di surveiller ak bàyyi xel xale bi, te loolu du yoon. Beneen bi mooy yéen ci seen wàll bopp yéen a ko war a wax dëgg, muy ñëw ci seen jotaay bi, ndax moom mooy kilifa dëkk bi. Am na loo xam ne par force la, moom moo ko war a def. Kon nag da ngeen war a def dara, waaye warul leen toog rek di seetaan, ndax seetaan warul kilifa, rawatina yow mi nga xam ne yow la Atumaan fal nga nekk magum dëkk bi, ndax yaa mag ci dëkk bi te ñëpp la jox cër. Kon nag waroo toog rek noppi. Kàddu yooyu daal dinay tuuse lool góor gi Aali. Mu daal di wax soxna si ne ko mën nga dellu, dinaa waxtaan ak sa borom kër. Noonu la góor gi daal di doxee ba agsi ci kër ga, daal di gisanteeg góor gi Atumaan, daal di ne ko:
Ah Atumaan, maa ngi lay jéggalu de, waxtu yi ma fi ñëw te yëglu ma sax. Dafa dina rek dafa am mbir yoo xam ne faaw ma waxtaan ci yow, ndax sa soxna dafa ñëwoon waxtaan ak man te la mu wax lépp muy dëgg. Muy daal lan moo tax sa doom bii nga xam ne moom mooy Xaar Yàlla nga di ko gën lanteeg moom, ndax dafa gis ne fa nga tegoon yaayam, jeng ci yaayam, nga baal ma ci kàddu gi, loolu nga ñëwaat defaat ko, ba tax na daal moom mu jàpp ne danga jeng, ndax ki nga xam ne mooy Xaar Yàlla moom rek nga tal, moom rek nga lijjanti, ñoom lijjanti woo leen. Loola naqari na ko lool. Beneen bi nag te booy mooy bi ma gën a ñor sax ba tax ma ñëw fi, mooy lan moo tax ñëwootoo ndajeem àllarba bi? Lan moo tax ñëwatoo fa? Te yow yaay kilifa dëkk gi, lépp lu ñuy àttee ci sa kanam la war a doon. Yii daal mooy li nga xam ne moo taxoon ma ñëw fi seet si la. Dégg naa li nga wax bu baax Ali. Ali, yow de ku ma joxoon cër nga, ku ma respecté nga. Am na yoo xam ne itam mënoon naa ñàkk, waaye nag tey duma toppanteeg yow ci say kàddu, ndax dinaa la jéem a comprendre ci li nga wax, ndax wax dëgg yaa mag ci dëkk bi, man mii sax yaa ma mag, waaye boo ma gisee da ngay sukk jox ma wor ma, ndax li ma nekk kilifa ak dëkk bi. Kon mérité nga ñu jox la wor ma gi nga xam ne moom nga yeyoo. Dinaa bàyyi lépp mu sedd nag, ndax sa jëmu ak worma gi ma la jox. Dinaa jéema itam ñëw ci ndaje mi àllarba bii di ñëw. Nanga ko wax ñi nga xam ne ñooy waa pénc ma ak waa dëkk bi. Waaye nag li tax xale bii ma fonk ko lool, teg ko fu ma tegul kenn, dara waralu ko dul yaayam moo ma ko ji. Aana yaa ko doxi woon, bokk nga ñi ko doxi woon ba takkal ma ko. Xam nga bu baax njëriñ li ma amaloon, xam nga fi ma taxawe woon, dara ump la ci. Kon am na loo xam ne jarul nga ci wax, ndax xam nga ko. Tey dafa dëddu bàyyi ma fi, te bi muy dëddu dafa métti woon ci moom lool, ndax daf doon am doom te sama jëmm jee taxoon. Léegi nag kooku mënuma koo fay, lenn rek laa mën ngir fay ko, mooy toppatoo doomam ji mu fi bàyyee ngir man. Doomam ji nga xam ne daf ma ko fay bàyyil, toppatoor ko ba lépp lu ma mën ci jàppale ko ak taxawu ko ma def ko. Loolooy sama wareef te ci loolu laa nekk. Léegi nag dinaa ñëw fi nga xam ne moom mooy ca ndaje ma, waaye nag na la wóor ne su ma fa ñëwee sa jëmm moo tax ak cër bu ma la jox, waaye itam sama njaboot gi may bàyyi ci ginnaaw itam, kóolute googu su ma ko amee yow yaa tax ma am ko, yaa tax ma am kóolute googu. Nanga ci bàyyi xel nag bu baax a baax a baax, ndax bëgguma ñëw ca ndaje ma bàyyi fi sama doom ñëw fekk fi dara lu ma naqari.
Yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar. Yow mi cat jàpp sa loxo bënn, loo yor du taxaw. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer, xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la. Dawal seeti Sëriñ Ahmadou Na borom xalwa yi, ndax mbir yu nu mel ñépp mànkoo nañ ñe amu ci morom. Ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd. Lu jëm ci wàllu nopp wala kaarange ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna, amu ci morom, ndax nag Yàlla may na ko lool ci wàllu nopp, boole ay xol ba Ñu ànd ànd gu jéggi dayo. Waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom, liggéey la ci liggéey yu yéeme, amu ci morom, ba tax ñu koy woowee Sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi: 77 030 76 95, 77 030 76 95. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew, bu ngeen jokkoowee ak moom, mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju.
Eey góor gi Atumaan, bul jaaxle. Gëm naa ne doo am dara lu la naqari, ndax sa soxna si nga fi bàyyi mi Fatou Minar ku baax la. Wax dëgg, loolu laa xam ci moom, doonte ne seen famille am na loo xam ne xam nga ko, xam naa ko ci seen famille, waaye moom de wax dëgg mosumaa dégg nga jàmbatal ma dara ci moom. Mosumaa dégg ñu ne jàppal bàyyil Fatou Minar ak góor gi Atumaan. Te itam nag mosuñoo dégg muy coow ak yow. Beneen bi tamit mooy moom de xam naa ne ku la bëgg la, ku bëgg sa doom la, ndax moo dox ay tànkam ñëw ba ci man wax ak man. Kon li muy wax ñor na ko. Loolu rek moo tax man nangoo def lii yépp. Waaye sa soxna moom, gëm naa ne boo ko bàyyeeg sa doom doo am dara la naqari. Est-ce que ci Yàlla yow de góor gi Ali dangaa xamul rek. Gis nga li tax sëy yu bari ñu mat a teey. Jigéen mën na baax ci mbedd mi te bon ci biir néegu sëyam. Sama jabar ji nga xam ne mooy Fatou Minar, mosuma koo yàq. Ay mbokkam xamuñu sikkam, xamuñu bëgg-bëggam ak soxlaam, ndax fépp fu jëkkër war a taxawu jabar, taxawu naa ko fa. Amaana looloo tax sax Yàlla nattoo ma balaa may faatu ma am soxna su baax su mu bégal, mooy yaayu xale bii nii. Waaye Fatou Minar baaxul de, baaxul guddi, baaxul bëccëg. Bégaluma ci dara, toppatoowuma ci dara. Dama dul yàq sama jabar rek, te mënumaa génn di wax ci mbedd mi ndax kilifa laa fi. Ma bàyyi ko ci biir, waaye taxawu ma benn yoon. Li tax mu ñëw jooytu la nag, xaw ma lum ci jublu de, waaye man dinaa ko nangu ndax sa jëmm. Waaye nag bàyyil xel bu baax li ma la wax. Ah góor gi Atumaan, li nga ma wax day am naa ci mbetteel. Ca dëgg-dëgg xaaruma woon lii ci Fatou Minar. Xaw ma woon ne taxawaay bii la am ci yow. Ah waaw, comme jël nga ndogal loolu baax na. Léegi yow xoolal rek lu la jubu nga def ko rek, ndax may bëgguma laa forcer nga fi bàyyi sa doom te ci gis leneen la naqari. Waaye man de xaw moo ne Fatou Minar taxawaay bii la am ci yow, ndax wanuñu ko. Ñun waa mbedd mi de, bu ñu rombee dinañu nuyu, sukk, jox ñu cër bi mu ñu war a jox. La ca des nag sa digganteeg moom la. Yàlla baax na.
Loolu nag bi mu amee ayu bés, benn àllarba jot, góor gi daldi jëfee ay kàddoom, daldi dox nànk dem ca ndaje ma nga xam ne mooy ndajem àllarba ga ca ay moroomam. Loolu nag Fatou Minar daldi nay déggoog muus ma. Muus ma ne ca àll ba di xaar ngir ñu nas seeni pexe ñeel xale bi di xaar Yàlla. Fatou Minar daldi woo xaar Yàlla ba mu ñëw. Mu daldi ne ko: "Yow, dama laa bëgg a yónni." Xale ba xool ko bëtub man de kenn du ma yónni, ndax sama baay nee woon na ma ku ma yónni duma dem. Waaye Fatou Minar daldi ko yuux ne ko: "Sa baay xamul ne man maay sa tànt. Sa yaay ak man ay xarit lañu woon. Man ak sa yaay benn lañ. Sa baay dalaa bëgg ba bëgg laa yàqal. Man sa tànt laa, su ma la yónnee dangaa war a dem. Niki bu sa yaay doon dund, bu la yónnee nga dem. Demal ca àll ba, ca sa tooli baay ya, nga witt fa bisaab. Ayca." Noona la xale bii di xaar Yàlla daldi wane ginnaaw, fas yéene dem ca tool ba. Eskey, eskey, eskey! Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la yemale épisode 3 bi. Ñu jox leen di daje épisode 4 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Xar Yàlla